Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee, ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne doomu aadama mbindeef la moo xam ne mu néew doole la, mu néewi pexe la, mu doyadi la, mënula xëccal boppam njariñ, mënula dàqal boppam lor. Suñ boroom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li nga xam ne moo gën a kawe ci bindeef yi, ne ko: xul laa amliku li nafsi nafan wala darra. Waxal ne mënaluma sama bopp njariñ lu ma koy xëccal wala lor ju ma koy dàqal, illa ma sha Allah, lu dul lu soob Yàlla rek ci njariñ mu xëccal ma ko wala mu dàqal ma ko ci lor. Te liy firnde ci loolu mooy: walaw kuntu a'lamu alxayba lastaksartu min alxayr. Su fekkoonte ne damaa xam kumpa wala ma manal sama bopp, kon lépp luy lu am njariñ rek danaa ko bari le lool. Te wa ma massaniya suu, te lépp loo xam ne luy lor la wala lu baaxul la, du ma jege fenn, du ma laal fenn. Xam ngeen lu ma doona? In ana illa nazirun wa bashir li qawmi yuminuun. Man daal nekkuma lu may koo xam ne dafay xuppe, dafay waare ngir ragalloo nit ñi mbugalum suñu boroom tabaraka wa taala, waaye dafay bégle ngir xemmem loo nit ñi yërmandey suñu boroom tabaraka wa taala, waaye nag ci nit ñoo xam ne gëm nañ Yàlla. Suñu boroom jàlla wax ne: wa xuliqal insaanu daifa. Doomu aadama dañ koo bind ci néew doole, ci ak tële, ci ak doyadi. Loolu dañ ko ko bindaane, mënu cee génn. Loolu moo tax nag mu aajowoo koo xam ne dana ko mottali, dana ko amal li nga xam ne mënu koo amal boppam, dàqal ko li nga xam ne ci lor mënu koo dàqal boppam, ku koy sàmm ci boppam ak ci njabootam ak ci wërsëgam ak ci ak wéram, di ko jox kóolute, di ko aar, di ko jeñal lépp loo xam ne lor la juy bàyyikoo ci kuy lore. Lu mel noonu nag mënu koo am ci lu dul alkaafi, muy ki nga xam ne moom dafa doy sëkk, dafa mat sëkk, muy suñu boroom tabaraka wa taala. Dafa bokk ci turi suñu boroom yi alkaafi, mooy aji doy, aji doy, doy na ci lépp, subhanahu wa taala. Soo ko xasee jàpp, jarul ngay wutiwaat feneen leneen, ndax lépp doy na fi moom. Waaye doy gu mat sëkk googu nag, kenn du ko mën a am ci suñu boroom tabaraka wa taala lu dul nag ku taxaw ci di ko jaamu, taxaw ci di ko topp. Borom bi nee na: alaysa allahu bi kaafin abda? Moo ndax Yàlla dafa doyul ab jaamam? Wa yuxawifuunaka billazina min duni. Ñu lay tiital ci leneen lu dul Yàlla, bëgg nga topp ko wala bëgg nga ragal ko. Nee na loola, ku gëm Yàlla te am xel, kenn mënulaa tiital ci leneen, kenn mënulaa xemmem loo keneen wala leneen. Da ngay doyloo Yàlla rek. Si Abdurahmaan Saadi rahimahullah ci tafsir aaya bi mu ne: mu ndax suñu boroom tabaraka wa taala ci tedd ngaam akub tabam ak toppatoo gi muy toppatoo ab jaamam boo xam ne taxaw na ci jaamu ko, topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem, mu ndax jaam boobu suñu boroom tabaraka wa taala du dana ko doy sëkk ci mbiri diineem, ci sàmmal ko ko, sàmmal ko mbiri àddunaam, waaye daqal ko lépp loo xam ne lor la joo xam ne day jóge ci ku ko bëgg a lor. Suñu boroom tabaraka wa taala ci ni muy doyee ab jaamam ak ni mu koy taxawoo, am na melokaan yu bari.
La ci jiitu mooy kenn du ko mën a xañ yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla namm ci moom yërmande, moo xam xam-xam la, moo xam wërsëg la, moo xam ak wér la, moo xam fan wu gudd la, Yàlla bëgg koo defal, am ku jóg ne loolu du fi amee. Loolu suñu borom tabaraka wa taala mayu ko kenn nga mën a fanq lu mu bëgg a defal ab jaamam. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha. Nee na Yàlla lu mu ubbil nit ñi ci bunti yërmande, kenn mënta tëj bunt boobu. Waaye wa maa yumsik fala mursila lahu min baad. Waaye nag bunt bu mu tëj itam nag kenn mënu ko ubbi, lu mu joxewu itam kenn mënu koo joxe. Wa huwa al azizul hakim. Bokk na ci ni muy taxawoo ab jaamam itam, su ko lor dalee kenn mënta teggi lor ja ku dul moom. Kon jërul muy sonn fu ne mu tuñ tuñ di fa jëm, ñu naan day dem ci ay maaman. Maaman yooyu mënuñu dara, buñ mënoon mënal seen bopp. Lor ku mu dal Yàlla rek moo ko mën a teggi. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu. Bu la lor dalee te lor jooyu it Yàlla moo la koy teg, kenn mënu la ko teg, waaye moom rek itam nag moo ko mën a teggi. Loolu su ko jaam bi xamee day daal di noppalu. Wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Bu la defalee aw yiw itam, yiw woowu bul ci tiit naan dañ may ca toog, dañ ma koy yàqal ak kenn mënu koo yàqal suñu borom tabaraka wa taala def ci yow ba noppi, ndax moom am na kattan ci lépp. Bokk na ci subhanahu wa taala ni muy taxawoo jaam ñi, moom rek moo leen mën a wërsëgal. Am man haasa allasi yarsuqukum in amsaka risqa. Nee na bu Yàlla téye woon wërsëgam ci yéen, ku leen mën a wërsëgalati? Bu Yàlla téye woon taw bi rek at, ñaari at wala sax du ca yegg tawatul, doomu aadama duutu dund ci kaw suuf, duutuñu am luñ dund. Qul man yarsuqukum min as-samawati wal ard. Laajal ne waaw, kan moo leen di wërsëgal wërsëg wu bàyyi koo ci asamaan ak suuf? Buñ tontuwul xulillaa, neel kooku Yàlla, Yàlla rek mooy joxe wërsëg. Bokk na ci melokaan yi suñu borom tabaraka wa taala di doye ab jaamam di ko ci taxawu, mooy sàmm gi mu koy sàmm ak aar gi mu koy aar. Ana kan moo sàmmoon Ibrahim alayhi salaam bañ ko sànnee ci biir safara wa? Ku ko ca musal? Suñu borom tabaraka wa taala. Ana kan moo sàmmoon Yunus ba mu nekkee ca biir jën wa, jën wa wan na ko mu nekk ca biir jën wa, jën wa dem ca suufu géej ga tëdd foofa? Ana kan moo ko musal génne ko foofa? Suñu borom tabaraka wa taala. Ana kan moo sàmm Yusuf alayhi salaam bañ ko sànnee ca teen ba? Ku ko fa génne? Suñu borom. At yi nga xam ne tumuranke na ko, sori ay bokkam, sori ay soppeem, sori ay wayjuram, ana kan moo ko sàmm ba delloowaat ko ci ay wayjuram? Suñu borom tabaraka wa taala. Ana kan mooy sàmm bindee fii nekk ci kaw dënd bii, di leen jox lu ñuy lekk, di leen jox lu ñuy naan, di leen may jàmm? Ana kan mooy def loolu? Alkaafi jàlla saanu, ki nga xam ne moom doy na sëkk ci lépp, muy suñu borom tabaraka wa taala. Mbokki jullit yi, jaam bi nag ngir mu mën a am doyog suñu borom tabaraka wa taala googu nga xam ne lu mu dugg lu nekk rek Yàlla taxawu ko ca, loola nag day ami sabab. La ca jiitu mooy day wakkiirlu ci Yàlla, ay mbiram da koy bàyyee Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Waaye waxuñu fu ne nga tuñ tuñi fa ba say pexe jeex nga doog naan Yàllaa ci des. Yàlla doo nga ca masoon a nekk, bokk ko woon ak kenn ba nga naan moo ci des. Ndax soo nee moo ci des, day mel ne daa am ñum ci nekkaloon, ñooña jéem-jéem ba tële mu doog faa des. Déedéet, waaye da ngay jàpp ne moom rek moo fi mas a nekk. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Nee na ku wakkiirlu ci Yàlla mu doy la sëkk, jarul ngay seetuwaat leneen. Joxe na ci misaal ca xareb Uhud, ba nga xamee ne jullit ñi am nañ fa defet ba dëpp di del si Madina, naafiq yi ak yàqikat yi naan leen yéefari Màkka yaa ngi fii ci gannaaw dëkk bi di leen tëru, ci yéen lañ jëm si. Allasina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum, bay boo ngeen tiit, bay boo ngeen génn dëkk bi. Waaye mu ne fasaadahum imaana, loola ngëm Yàlla la leen doon. Lu ñu wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ñu ne ñun de Yàlla doy na, te Yàlla day ku mu doon kuy saytu say mbir am nga ku mat sëkk ku la taxaw. Waaye luñ mujje fan xalaboo bi ni'matin min Allahi wa fadlin, xéewal suñu borom tabaraka wa taala lañ ca jële, lam yamsashum suu, dara lu ñaaw jotu leen, wattabau ridwan allah wallahu su fadlin azim. Bokk na ci liy tax itam jaam bi am doyog suñu boroom, suñu boroom di ko doy, di ko taxawu ci mbiram yépp, mooy mbiram yépp mu joyal ko ci Yàlla.
Bañ a yoral boppam dara, bañ a dénk kenn lenn, lépp mu bàyyee ko Yàlla. Suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi koy wax ci gëm Yàlla te nekkoon ci kër Firawna, bokkoon ci mbooloom Firawna, waaye gëm Yàlla di ko nëbb. Wa qaala muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu. Ba mu waxee nit ñi ne leen: tee ngeen a wéetal suñu Borom tabaraka wa taala, su ngeen deful li ma wax de, bis dana ñëw ngeen naan waaja waxoon na ko. Fa sa taskuruuna maa aqulu lakum, bis dana ñëw ngeen fàttaliku lii ma leen di wax. Man nag wa ufawidu amri ila Allah, samay mbir joyal naa ko ci Yàlla, ndax inna Allaha basirun bil ibad, ndax Yàlla kat mi ngi gis jaam ñi. Moom it luy résultat am, fa waqaahu llahu sayiaati ma makaru, mbooleem pexe yu ñaaw yañ ko doon fexeel yépp, Yàlla fegal na ko ko. Wa xaaqa bi ali Firawna suul azab. Bokk na ci li tax itam jaam bi am doyog suñu Boroom tabaraka wa taala ci moom, mooy mu di ko ñaan, di sàkku suñu Boroom tabaraka wa taala di ko taxawu ci lépp, mu doyloo ko, boolewu ca leneen. Muslim soloo na ci xissab xale bi nga xam ne dafa gëmoon Yàlla, nekk ak buur boo xam ne moom daf ne moom rek lañu war a jaamu, mu ne moom Yàlla lay jaamu. Buur bi ne ko: soo delluwul gannaaw ci li nga wax, danaa la rey. Xale bi ne moom du dellu gannaaw. Buur bi daal di digle jox ay nit ñu def ko ci ak gaal, mu ne leen: bu ngeen demee ci àll bi, montagne ma gën a kawe, su ngeen fa yéegee, na ngeen ko laajaat ba xam nangu naa bàyyi Yàlla mi muy gëmam déet. Bu ko nanguwul a bàyyi rek, ngeen daaneel ko, mu jóge ci kaw doj bi daanu ci suuf. Ba ñu demee ba di ko bëgg a sànni, ñu laaj ko: ndax ba tey yaa ngi gëm Yàlla ji nga gëm? Mu ne waaw waaw. Dal ne: allahumma kfinihim bi ma sit, Yàlla, Yàlla na nga ma fegal ñii, Yàlla na nga ma doy ci ñii ci li la sopp. Proposé wul Yàlla dara. Yàlla boo koy ñaan pour mu xettali la, bul proposé dara, neel Yàlla maa ngi nii rek, sab jaam la, moom mooy xam na mu lay xettale. Waaye léeg-léeg nga tudd mbir ne Yàlla defal ma nangam, fekk na loolee ngay ñaan gënul ci yow. Moo tax mu ne nit ñi bu fekkonte ne luñ ñaan lu nekk Yàlla defal leen ko, kon boo tuur danañ ñaan seen alkale. Moo tax mu ne allahumma kfinihim bi ma sit. Faraja fi bihimul jabal. Ba mu ko waxee rek, doj bi dafa dal di yëggutu, ñooñu ko bëgg woon a daaneel, ñoom ñoo daanu ci suuf, dal di alko. Moom mu dal di wàcc, moom daal di delsiwaat ci dëkk bi. Bi ko buur bi gisee ne ko: waaw, yow lu la indi? Ana sa ñama la booleeloon? Mu ne ko: Yàlla moo ma fegal seenu ay, Yàlla moo ma musal ci ñoom. Mu dal koy jëlaat jox ko at meneen mbooloo, ni leen: bu ngeen demee ba ci digg géej, fa duus ya gën a yëngatoo, ngeen sànni ko ci biir géej gi, ngeen laajaat ko ba xam nangu naa weddi Yàlla am déet. Bu weddiwul Yàlla, ngeen sànni ko ci géej gi. Moom itam ba ñu demee ba di ko bëgg a sànni, laaj ko: ndax ba tey yaa ngi gëm Yàlla am déet? Mu ne waaw waaw. Bañ koy bëgg a sànni, mu ne: allahumma kfinihim bi ma sit, Yàlla ñii, Yàlla nga ma dox sama digganteeg ñoom ci li la sopp. Gaal ga ñu nekkoon daal di jëllat bi ko rek daanu, ñoom ñu lab, moom mu daal di mucc. Gis nga kon kooku ñaan gi mu doon ñaan suñu Borom tabaraka wa taala, bàyyee léppam Yàlla, loolu moo ko ca musal. Nasaa'i soloo na ak Tirmisi jële ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Dafa am ab jaam boo xam ne ab sangam dane ko woon: boo ma joxee nangam da nga gore. Mu tàmbali di joxe, di joxe ba yàgg nag amatul lu mu joxe nag. Mu ñëw ci Ali ne ko: dama bëgg nga dimbali ma lu ma mottalee li may joxe. Ali ne ko: ndax du ma la xamal baat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko xamaloon? Te nee na baat yooyu, soo amoon ay bor yu toll na jabalu siir, jabalu siir benn montagne la bu nekk ci Yaman bu rëy a rëy, mu ne ko say bor su tolloon ne montagne moomu, suñu Boroom tabaraka wa taala dana la jàpp ndal loo ko fayee. Ñaan nga mooy lan? Allahumma kfini bi xalaalika an xaraamik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Allahumma kfini bi xalaalika an xaraamik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Loolu képp koo xam ne yore na ay bor di ko faral di wax te wóolu ko, doyloo ko, suñu Boroom dana jàpp ndal lu fay borom yooyu ak bor ya nu mën a toll. Bokk na ci sabab yi tax jaam bi am doyug suñu Borom tabaraka wa taala ci moom, mu taxaw ci àq yi nga xam ne nag Yàlla waral na ko ci moom. Ibnu Rajab rahimahullah mi ngi wax ne ku taxaw ci àq Yàlla, te àq Yàlla la ca jiitu mooy nga wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara, ku ko def suñu Borom tabaraka wa taala dana taxawu say mbir ci àdduna ak ci àllaaxira, ci foo yëg ak foo yëgut. Bokk na ci sabab yi itam Di saxoo tudd suñu borom tabaraka wa taala ci barab yi nga xam ne yépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne na ku toll fii na nga wax lii. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kuy génn këram wax ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah, nee na dañ koy wax ne ko hudiita wa kufiita wa wuqiita. Yow di gindees na la, fegalees na la, dàqalees na la itam loo waroon a dajeel ci lor. Mu ne seytaane day daal di sori, da koy daal di topp. Nee na beneen seytaane day wax morom mi ne ko waaw, naka la ñuy def ak waajoo xam ne gindi nañ ko, suñu boroom doy na ko, suñu boroom fegal na ko, kooku da dul mën ci moom dara. Bokk na ci sabab yi itam di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël nañ ci Ubay ibn Kaab mu ne am na benn waaye bu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko samay julli yépp de ci yow laa koy jëmale. Mu ne ko kon day dees na la dàqal say njàqare, dees na la jéggal say bakkaar. Mbokki jullit yi, ku wóolu ne suñu borom tabaraka wa taala mooy alkaafi, ndax nag Yàlla doy ak nga doyloo ko nag bokkut. Yàlla moom doy na ñëpp, waaye nag ñëpp doyloo wuñ ko, ñëpp doyloo wuñ ko. Yàlla comme doy na, waaye da nga koy doyloo. Comme xasbunallahu wa ni'mal wakil jooju ñuy wax, ku ko wax tem dëggu ci yow, lépp loo nekk ci xat-xat suñu borom tabaraka wa taala dana la ci génne. Kon ku gëm ne suñu borom mooy alkaafi, mooy ki doy jaamam ñi ci sàmm leen, ci aar leen, ci dimbali leen, kon dana war ci moom nag mu bañatee xemmem jëm fenn, bañatee yaakaar jëm fenn, bañatee wéeru fenn lu dul ci suñu borom tabaraka wa taala. Bu nekkee ci xat-xat wala lor dal ko, wala mu dal njabootam, wala mu aajowoo dara ci mbiri diineem ak mbiri addunaam, loola lépp na ko sàkku ci suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy alkaafi, ndax moom doy na ko sëkk te ay mbiram lépp itam da koo xam. Yàlla moo la gën a xam say mbir, moo tax jërul nga di ko détaillé. Yàlla boo koy ñaan jërul ngay détaillé. Gis nga Yunus ba mu nekkee ci biir jën wa, néewu sax Yàlla génne ma ci jën wi, def na rek laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Loolu rek la doon wax, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Te borom bi nee na falawla annahu kaana min al musabbihin. Kon subhanaka jooju mu doon wax moo ko fa génne, bàkk gi mu doon bàkk Yàlla. Néewul Yàlla génne ma, waaye dafa ñëw di bàkk Yàlla rek. Xam nga kon nekkul naan Yàlla mi ma nattoo léeg, Yàlla mi ma teg coono beeg, mais keroog la gën a moom dëggal Yàlla, keroog la gën a bàkk Yàlla. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Toor bépp boppam la ko teg, man mii maa tooñ. Borom bi ne bu waxul woon loolu, fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubasun. Bu ko waxul woon, bis bu ñuy dekkal jaam ñi lay doog a génn ca biir jën woowee. Waaye ba mu ko waxee nag, fa nabasnaahu bil ara, sànni naa ko ca jéeri ja, wa huwa saqim, ca ndëneer bi. Ndax bu ne woon Yàlla génn ma ci jën wi, jën wi mën na ko gëqaat ci biir géej gi mu labaat, mu labaat. Waaye Yàlla moo yebal jën wi mu dem ba ca tefes ga, doo ko gëq foofu. Te ba mu ko gëqee itam, bu yemoon ci gëq ko rek itam du dund, ndax booba yaram wi rocc ko na ba, ndax biiru jën xam ngeen ne ku ci am ay fan boo génnee saw yaram lépp ay rocc ko. Bon borom bi ne fa anbatna alayhi sajaratan min yaqtin, ma saxal garab goo xam ne garabu papaaya la, xob yi yiir ko ba yaram bi saxaat kawar, mu doog a mën a jóg dem. Comme ni ñuy def liir yu matul yi, bi keres yi amul, dañ leen daan nëpp ay xob yi faftan ak yu demee noonu ba ñuy mat. Te loolu lépp xamu ko woon ba di ko ñaanaale, xamul woon ne bu génnee noonu lay mel. Gis nga kon ndeke bàyyee say mbir Yàlla rek moom mooy li gën. Kon ku wóolu ne suñu borom tabaraka wa taala moom doy na sëkk ci sa lépp, yow defal li la war mooy sa taa bépp def ko ci jaamu ko moom rek, te sa xel dal nag, nga bañatee am looy ragal ne wërsëg sàngam dana ma faat, nit ñaa ngi may fexeel, nit ñaa ngi may yàqal, ñi ngi may jibar, yooyu yépp bu ci am soxla. Ni ko Ibrahima waxe woon alayhi salaam. Ibrahima mboolem li muy aajowoo def ne lépp ci Yàlla la koy wut. Allasi xalaqani fa huwa yahdin, ki ma bind te bind gi ñaanuma ko, tàgguwuma ko, te bari na bindeef lool. Bu ko neexoon mën na laa def yeneen bindeef yi, mën na laa defu nag, wala mu def la mbaam, wala mu def la fas, wala mu def la leneen, waaye mu def la nit te ñaanoo ko ko de, yëgoo ba mu koy def sax. Kooku kon soo ko bàyyee yi ci des yépp itam dana la defal la gën. Moo tax mu ne xalaqani fa huwa yahdin, ki ma bind moo may wax jaaral fii. Wërsëg itam lu may lekk ak lu may naan jërul may ñaan lu ci fenn ñu naan ma takkal léeg boo defee lii, déedéet. Yut'imu nii wa yasqin, dana ma jox lu ma lekk, dana ma jox lu ma naan. Su ma feebaree itam jërul may dem ci fenn ñu naan nañ la sampal ay kuur ak nañ la defal i xàmb ak nañ la ndëppal ak nañ la defal lii, déedéet. Wa isaa maritu fa huwa yasfin, su ma woppee moo may faj.
Pour gudd fan itam jarul ngay tiit di fér-féri, am ku lay tëkku naan la doo dëgg bàq ak doo fekkee demee nag. Déedéet, yumiitu nii summa yuxyin, yumiitu nii summa yuxyin. Yàlla moo may faat, moo may dundal. Wala si atmaw an yaxfira li xatiati yawma diin. Ku lay tëkku itam naan la boo ma déggalul yowmal qiyaam yow doo am ku la taxawoog, doo am ku la ramm. Déedéet, nee ko Yàlla dong laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar yowmal qiyaam. Wala si atmaw an yaxfira li xatiati yawma diin. Gis nga kon fii la Ibrahima tëje bunti bokkaale yépp, parce que yii la nit ñiy wuti feneen. Wërsëg dañ koy jéem a wuti feneen, buñ feebaree dañuy jéem a fajoo ji feneen, pour gudd fan dañ koy jéem a wuti feneen, pour ku leen jàllale yowmal qiyaam dañ koy jéem a wut ci seen moroomi jaam. Yii yépp nag ku ko def, bu boobaa yow doylootoo Yàlla, te la ngay wut fa nga koy wut itam doo ko fa mën a am. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina sharra ma qadayt, innaka taqdi wala yuqda alayk, wa innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt. Allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi bëgg a yónnee sa participation ci waqf bii di Ànd Liggéeyal Daara, mën ngaa topp tegtal yii di bëgg a ñëw. Soo duggee ci plateforme Wave, demal paiement, da nga gis Ànd Liggéeyal Daara ci liste bi. Soo ko gisut, nga bind ci kaw baar bi Ànd Liggéeyal Daara. Soo ko gisee rek, bës ko, nga def montant bi nga bëgg a envoyé. Su ko defee ñoom dañ ciy daal di jot. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.